Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangalaya.
Maa ngi lay ziar boo yow it di la.
Loo nekk?
Si semence jàmm baax.
Fan ngeen toll ci la 7 diggante Gris Bordeaux Balla Gaye?
Waaw, di waaj rek, di waaj rek comme ni ñuy waajee combat yëpp, di waajal bu baax a baax.
Ñu bëri woon 31 mars 2018, Balla am ndam ci kaw Gris Bordeaux par décision arbitre. Revanche bi la 7 la. Noonu la ko waaj ak foo leen toll ci wàccaay bi?
Waaw, waaj comme ni ñu waajee woon bu njëkk rek. Waaw, comme ni ñu waajee woon te bu njëkk ba avertissement yooyu bu ñu ko tegoon si yoon tamit, Gris Bordeaux mooy am ndam lu jour boobu. Waaw, si noonu la demee, avertissement bu tegoon si yoon laa la wax. Gris Bordeaux moom la ñuy jox ndam.
Combat bi noo gisee Gris Bordeaux?
Waaw, comme nu préparé na comme gars yi préparé na, comme mooy lu ma la préparé na comme lu mu war a préparé rek. Waaw, li des ay motali moo des, ay motali rek moo si des.
Mi ngi bëre ak ndaanaan di Balla Gaye 2, moom tamit mu am ci lu mu jógee, am fu mu war demaat ci biir làmb, te nee na combat bi bakkanam la ci teg pour am ndam.
Waaw, ku nekk ku xam nga ku nekk ak ku nekk da ngay war a xam da ngay préparé rek nga xam. Ku nekk da ngay ku dem guerre, ku ne di nga am sa plan de guerre booy teg pour dem guerre yi. Waaw, moom ay plan de guerre am la xam rek, mais suñu plan de guerre moom mënu koo xam. Na xaar ba bés ba dina xam ne ku nekk am nga sa plan de guerre.
Gars yi ñu ne absent Tapha Gueye ndax mënul am lu mu handicapé Gris Bordeaux ci combat bi.
Écurie Fass, loolu coow lamb la rek. Coow lamb la loolu, lamb ak coow, loolu coow lamb la rek. Mais loolu dara, loolu dara, loolu coow lamb la rek.
Ngeen dem ak Balla Gaye, lu koy jeexal?
Non, loolu lu ko jeexal, loolu du lu ñu mën a wax si média. Mais loolu lu ñu Loolu Ah, moom laa moom du lu ñu wax ne mënuñu ko wax si média parce que affaire média la, parce que lu ñu préparé dañ koy denc ba lamb ji rek ñu appliqué ko si kawam, incha Allah, waaw.
entraîné. ko entraîné war nga xam ni kat. Diggante Gris ak Balla Gaye, jàpp nga ni mën a jeexee ci kaw?
Lamb la rek, lamb moom lu ne la mën a jeexee parce que bëre dóor la, da ngay dóor di bëre di bëre di dóor, mun a jeexee nu ne.
Balla mu ne 2 minutes la ko may.
Waaw, moo lu ma mën a wax, loolu waxu mbër la rek. Waaw, waxu mbër la.
Yaa ngi làqatu de.
Waxoon na ko bu njëkk ba te demeewul noonu, moo tax ma ne la waxu mbër la rek.
Ngeen defee passé, Gris Bordeaux moo woote woon pour ñu cons ko, mais bi nga conseillé ci moom la metti.
Waaw, bisimilah, bii paa dinañ ko concert comme ni ñu ko conseillé woon, incha Allah.
Pour conseil.
Dañ koy cons bu baax a baax, incha Allah, te da nga xam ne dinañ ko cons, xam nañ lépp nu mu demee, lamb la rek, waaw.
Yaa ngi làqatu de.
Waaw, lamb la rek.
Mais dooli ziar.
Si loo nekk?
Bég ci yow.
Naka affaire yi?
Ñu ngi ci kawam, di nuyu Sénégal gépp, wax naan réew mi yàlla na fi jaama sax ah.
Ñu ngi jëm journée bu am solo muy le 7 août, diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2. Fan ngeen toll?
Waaw, mais ndax mën naa wax ne pare nañu daal. Ku xool Gris xam ne pare na. Di nuyu waale tamit Balla. Ah, ñu jëm nag ci bés bu rëy, xam ne waa Fass seeni bés du tuuti, sunu bés macha Allah day rëy. Ñu ngi ñaan Yàlla nag dugg ceeg bisimilah, génn ceeg alhamdulilah rabbil alamin. Di ñaanal sunu mbër, borom bi may ko ndam lu rëy, waaw.
Diggante Fass ak Sañ-Sañ, diggante bi lan la?
Loolu sa ñoom maam la, loolu yàgg la. Ñun dañu judd fekk fi, ñu topp ci yoon woowu nag.
Tëggkat bi ak mbër mi bu amee combat, diggante bi nu mu war a demee ñoom ñaar?
Mais diggante bi li ci am mooy déggoo rek, amul leneen. Déggoo rek, kañ ko, ndax amul lu dul géwalam, géwal bi tamit amul lu dul mbërëm. Kon dañ koy kañ, yokk ko jom ah.
Ndax surtout yu mel nii, tëggkat bi du dem ba ci biir am ay jafe-jafe, ñu jàpp ko ci wàllum gàllaaj, mu sentir ko?
Ñaanu ko Yàlla, ndax bés bi ñu ngi ciy ñaan Yàlla dugg ceeg bisimilah, mooy li may wax rek. Di ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal Adama Ngom jàmm, ñaanal sama bopp jàmm. Incha Allah bés bi jàmm rek a cee am nag, waaw.
Parce que ñaari sabar moo war a bàyyi ko Fass jëm arène nationale.
Waaw, loolu surprise lay doon nag, waaw. Li ñuy wax naan booy guerre yi moom bal yi day mat, waaw. Bu nu yeggee jàmm rek, maa la wax loolu.
Lan la ñuy xaar ci bàkk bu bees wala créé wala bi nekkoon mooy ñëwaat?
Non, démb rek, tuusu démb rek. Waaw, Fass moom koo ko xam moom xam kak tuus, ñu ñoo moom tuus, waaw. Mi ngi noonu, tuus mu sax.
Looy xaar ci Gris Bordeaux la set?
Waaw, li ñu koy xaar mooy gunge ko mu dem ak jàmm, borom bi may ko ndam, ñu daañu waaji ñibbisi, waaw.
Ndax dina yomb?
Fii nag moom dan naay lépp lépp lay def da ngay jiital jom, jom ak fulla. Ñi ñaanal Balla jàmm, ñaanal Gris jàmm, waaw. Waaye nag bu jour ba nag yàlla na Fass dégg yu maa la wax loolu.
Maanaam nee na 2-0 de.
Non, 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 1-0 sax musul am.
Daanu ko.
Non, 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 daanu lan?
Mais arbitre, c'est le Méditerranée.
Waaw, mais arbitre nga wax, mais jël la amagul. Jël la li naay jël la mooy daan waaji, waaw, mais foofu jël la amu fa.
Gris nee na.
Mbër musu koo daan ba toog ci kawam. Te Balla nee na bi da koy def.
Te looloo am nag, loolu du am. Waaw, déedéet, déedéet, déedéet. Loolu Gris wax am na fu mu ko teg. Gris champion la, maa la wax loolu. Tigre de Fass door mu daanoo.
Bëgg naa ci door mu daan du koy déggal.
Ah mais mën loolu mën na ne.
Loolu la Gris wax de, door mu daanu.
Mais loolu mën na ne. Loolu mën dañuy ñaan Yàlla rek, ndax borom bët bu rëy bi moom, ah borom mbaar mi, booy ñaan da ngay ñaan ci moom rek. Yàlla na nu Yàlla may ndam, waaw.
Bëgg naa ci yow, Baye Demba.
Bég ci yow.
Di leen siyaar, ñi ngi taxaw ki nga xam te mooy Abou Ndour, nekk ci biir làmb ji di ci liggéey lu am solo. Abou, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ñoom tam ñu ngi lay nuyu di la ziar, di rafetlu liggéey bi, vraiment rafet na, macha Allah, waaw.
Tey ñu ngi la fekk fi nga xam te mooy open press Gris Bordeaux. Ngay yëngu ci biir làmb. Ñu bëri woon la 31 mars 2018 ci diggante Gris ak Balla. Combat boobu nu mu demee woon ak combat bi nga xam te jëm nañ ko le 7 août, ndax nga gisee ñaari mbëri?
Waaw, naka laa gisee ñaari mbëri? Anta, xam nga boo xoolee Gris Bordeaux dafa jógee ci 31 mars 2018 rek war a jëm ci 7 août 2022, maanaam diggante bi bëriwul benn combat. Par contre Balla Gaye 2 bëri na fi ak ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, bëri na fi ak ki nga xam ne moom mooy Bombardier, bëri na fi ak ki, voilà, ak voilà ñaari combat. Kon boo xoolee en terme de compétition, mën nañu xaw a jàpp ne Balla moo xaw a am faveur. Boo xoolee entre temps am na nu Balla meloon diggante bi mu demee gàddaay boobu mu doon wax, dem ba ñëw contre Gris bi, contre Modou Lo, gisoon nañu benn Balla bu xaw a doy waar. Donte nag contre Bombardier xawoon na wàccaat ba nu gisaat benn Balla boo xam ne xawoon nañu jaaxal en terme de condition physique, en terme de présence physique, xawoon nañu jaaxal. Waaye daal gis naa Balla bi ma gis démb si open press bi sax daf ma xaw a wute lool ak Balla bi ma gis fan yi. Gars yi doon xaw a ñaawlu lool seen forme. Am na lu xaw a changé, xaw ma boog tam bët la wala man maa maîtriser trop tout ce qui est physique, mais am na lu xaw a kii daal, lu changé, waaw. Te aussi ci en terme de boo xoolee ni mu waxee Balla, soo xamee wax kuy wax, nga xool bët kanamu Balla, nga xam ne lii li mu doon wax nekkul lu muy wax ni rek pour wax ko, mais lu mu gëm la. Jàpp naa ne Balla moo gën a xam ne leneen beneen résultat bu mu mën a am ci combat bi bu dul ndam, vraiment dina am lu bëree bëri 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 lu mu ko yàqal. Donc gis naa ne dina ànd ak ay mbokkam, te aussi am na lu ñu doon lam-laame moom ak la famille Ndiaye, mooy ñoom Aziz ak ñoom Baye. Gis naa keroog Baye Ndiaye ñëw na, Masata ñëw na, donte Aziz ñëwul, waaye ñun tam am nañ ci lu wér ne mu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax. Kon loolu tam dafay nekk maanaam ay avantage psychologique lay nekk. Bu loolu booloo, Balla kenn du ko la naatable, mën a bëreem kenn du ko naatable, am expérience am kenn dootu ko naatable, miin grand événement kenn dootu ko naatable. Kon nag jàpp nañ ne war na doon daal combat bu neex, waaw.
Combat bi ci kër nga jàpp ne ci la gën a diise si ñoom ñaar ci revanche
bi? Est-ce que man dama est-ce que am na ku ci ku mu gën a diis? Parce que ñoom ñaar li xaw a dal Balla moo xaw a dal Gris, parce que Balla soo gisee mu jóge si combat, un combat contre bu Bombardier, Bombardier xaw la magee lu mat 10 ans, nga bëre di nga bëre ak moom, li am li nga wone ba gars yi xaw a mer lool. Bon, fii pas dafa am lu mu war a wonaat leneen. Par contre Gris aussi mooy li ñuy wax, xam nga depuis 2005 mai 2015 la gëj a am ndam contre Tyson, 7 ans yoo xam ne amoo ci ndam, ba pare nekk Fass, ñu ne déeta waaye mu am ay xale yoo xam ne ñu ngi wane seen bopp. Serigne Ndiaye moo ngi ñëw, ñoom Gris 2, ñoom Forza ñu ngi ci gannaawam, ñuy laam-laami ay relation am ak Moustapha Gueye, mu am nu fa demee nu ku ne xam ne am na écart bu am seen diggante. Mais Gris Bordeaux li ko desee pour mu dem retraite 3 at la. Xam nga ne kon 3 at yi dafa am lu mu war a wone. Kon nag bu toogee 7 ans amul ndam, mais moom tam xam na ne résultat bu mu mën a am beneen bu dul résultat victoire contre Balla, mais baaxul ci moom. Waaw, baaxul ci moom, déedéet, baaxul ci moom.
Ñaar ku ci nekk yaa ngi jëm ci combat, mais dafa am ñi nga xam te ne bi dañ laa jege, mais écart dafa am ci diggante bi. Boo xoolee Tapha Gueye ak Gris Bordeaux, yàgg na ko préparé combat, mais ñu gis combat bi àndut ak moom di ci préparé, ndax loolu tamit mënut a am handicapé ci Gris Bordeaux ci combat bi mu jëm?
Maanaam j'ai pas compris.
Tapha Gueye, ku ne xam ne yàgg na préparé ki nga xam te ne bi mooy Gris Bordeaux ci wàccaay combat, mais combat bi da ko absenté, ndax amul lu mën a yàqal Gris Bordeaux?
Waaw, xam nga loolu psychologiquement am na lu mu mën a wàññi moom nag, donte moom dafa jàpp ne su amoon lu mooy lu mu ko yàqal comme du kon du ko def, parce que dégg nañu Abdou Gueye, yéen a ko jël. Abdou Gueye moom moo ne Gris moo jël initiative propre écarté Tafa Gueye. Kon moom ji jàppul ne écarté bi mu écarté Tafa Gueye dafa am lu mu koy wàññi, jàpp ko. Su ko jàppoon du ko def.
Moom dafa yaakaar ne écarté Tapha Gueye moom mooy li gën ci moom. Loolu nag, est-ce que moo gën wala gënul? Loolu dañ si am lu leer le set. Waaye daal xam naa ne ku mel ni mu Moustapha Gueye ak li mu doon écurie Fass ak jaar bi moom di am combat di ko gis sa gannaaw, def naa am na lu mu mën a yokk. Donte nag nit ku nekk nag mag mu nekk, Gris aussi il est suffisamment mûr pour xam li nga xam ne moo gën ci moom, pour xam li nga xam ne moo ko arrangé. Moom loolu la jàpp ne moo ko arrangé. Est-ce que moo ko arrangé wala arrangé wu ko, on y verra de plus clair le dimanche 7, incha Allah, waaw.
Gris Bordeaux, loo koy moytuloo ci Balla Gaye 2?
Waaw, Gris Bordeaux loo koy moytuloo, xam nga ku ne xam na ne Balla Gaye 2 minutes yooyu muy wax nekkul lu muy wax nii pour communication, de koo gëm. Xam nga Balla boo dindee combat am contre Gris le 31 mars boobu ñu wax, combat Balla bu tiré en longueur presque amul, à part combat bi njëkk ay contre Saloum Saloum, ainsi de suite. Balla dafa am habitude boobu nga xam ne dafay ñëw leb ay combat am. Loolu lay defaat ci combat bi, parce que Balla li mu wane ci contre Gris mooy bu donte liggéey na liggéey bu doy waar ci combat bi, mooy quand même ko combat bu yàgg moom mën na ko bañ a arrangé moom. Kon jàpp naa ne lem combat bi nu mu ko mën a lemee moo ko. Waaye nag Gris nag moom li koy arrangé mooy bañ a may Balla mu mën koo jàpp ci lu gaaw. Donc xeex à distance te tenir Balla Gaye ay certaine distance, loolu mooy avantage am. Nu combat bi di gën a yàggee ci loolu rek, loolu mooy avantage am moom, waaw.
Balla, loo koy moytuloo ci Gris Bordeaux?
Waaw, li moytuloo mooy effectivement mooy loolu, mooy xeex bi à distance. Balla dafa mën a, Gris dafa mën a bëre sans ngeen jàppante. Gris day wër di déplacé wu, di xeex, di sànni, di jam. Donc loolu mooy kii. Waaye ta moom kii li mu war a wut ci combat bi mooy le contact. Contact bi saay bu amee rek, boo xoolee Balla moo xaw a sut ay cër. Su contact amee rek ba jàppante am rek, moom mën na am chance foofu, waaw, moom Balla, waaw.
Mën na jeexee ci kaw.
Waaw, xam nga combat bu mënta jeexee ci kaw amul, parce que kaw mooy man maa ngi yow sax lu ñu mën a di xeex, bu ñu doon bëre maa ngi yow, ma dóor la, am na fu ma lay dóor rek da ngay kaw. À plus forte raison maintenant ñoo xam ne dañoo jàng bëre, jàng xeex, xam lii xeex. Kon nag buñ la dóoree ci point, ay poids lourd am yenn poids yi am doole, mais buñ la dóoree ci point rek da ngay kaw, waaw.
Bëgg naa ci yow.
Mu ñu ngi kontaan bu baax, waaye kontaan nañu bu baax, jërëjëf, merci beaucoup, merci.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.